Xam nga li problème bi? Ëpp xaalis seen dëkk daa taxut ëpp xaalis ci réew mi.
Déedéet.
Mais dëgg la.
Yaa ngi dégg, man nga ko ëppale ci commune bi.
Commune bi
ëppale woo ko ci département bi, ëppale woo ko ci région bi, ëppale woo ko ci réew Te moom moo fépp sa amu xaalis nga xam.
te kat moom moo kër yëpp de.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Waaye wax nga dëgg.
Waaw, loolu moo tax sëñ bi li ko suñ borom jagleel ci loolu, mu mën a am doxin wu rëy woowu ci digganteem ak boromam, dox fétal wuti ca, jaar ci lu ko baax yoon ba am li mu am. Looloo tax bi muy taxawal, mu taxawal yoon woo xam ne ban yoon la, mooy tariqa suufiya haadiya ila Allah, asasa ala al iman wal islam wal ihsan.
Mooy fondement bi.
Fondement bi ci ay mabadi, ay usus, ay principe yu leer la ko sëñ Tuubaa teg. Moo tax boo déggee ko ne yoonu murit nangam, loo umpale xamuloo ko.
Xamu ko.
Xamuloo ko. Ki laltaay lii won ginnaaw adduna, won ginnaaw ñuñ adduna, dëgmal yàlla boroomam ci wéet. Bu xëyee nag mbooloo ñëw topp ko, mu jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Wax naa la ko ndax shafahani la wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawli rabbi asxaabaka bil himma wala turabihim bi dars faqad ayanaka la mujaddidan li hada al jil. Yow la yàlla tànn def la mujaddid bi war a yeesal diineem, wooteel ci yitte ju kawe, himmatul ulya. Mu xëy dajale mag ñi, daan na ku ñëwoon di ànd ak noonu ngeen njàngum kese, njàngum kese képp. Demal seeti ku la jàngal.
Loolu ci daara yi.
Daara sëñ Mbàkke moom ji mu wutu woon la.
Boobu si génn àddina, waaw kay.
waaye juróom génn àdduna, Mu yor daara ji léegi di indi yoonu tërbiye nag. Xam nga loolu lan lay tegtale?
Déedéet.
Li ngeen di jàng, kaay leen jëfe ko. Xam nga njàngum kese, sëñ Pape, moomu solo.
Déedéet, déedéet.
Ki lay jàngal code mën naa bañ am wata, ki lay deseel plan mën naa bañ a tabax kër. Ñaata maçon ñoo tabax L+ nangam yor ñaari pant. Njàngum kese daa am njëriñ. Moo tax bu la nit di napp ci xam-xam yi, dee ko seetaan lu mu jëf yi xew ci dëkk bi. Yàlla yàlla alkitaaba sunna kese. Mën ngaa xam yoonu Ndakaaru ba noppi te demoo Dakar.
Dañuy nappaate rek, wallaay, nappante rek.
Mën ngaa xam yoonu Dakar te demoo Dakar.
Dëgg la.
Sëñ bi nag danaa nikk sa loxo yóbbu la Dakar. Mooy ku namm yàlla kaa ñu dem.
Wallaay.
Wa man araada maa araad naa fal yasir bi sayrina, fu ma teg tegal rek ma yóbbu la.
Est-ce que
Est-ce que
Moo tax tërbiya wuute ak njàngale. Ki la jàngal xam-xam mën na laa tëralal risaala, mën na laa tëralal benn téere, waaye mënu laa tee mooy.
Dëgg la.
Boo ñibbee sa kër def ki la tërbiya nag, bu la tarqiyaa tërbiya la, tasfiya la, yaay bàyyi mooy.
Wallaahi.
Allahu akbar.
Est-ce que
Moo tax ab usaas sayxu taalim la, bokkut ak sayxu tërbiya, sayxu tarqiya.
Tarxiya du benn.
Usaasub kese di su jébbalu pap.
Déedéet.
Déedéet.
Ab usaas nii rek di su jébbalu di.
Déedéet.
Mën ngaa wane yoon waaye mënoo yóbboo. Sayxu tërbiya nag mooy xam ruux, xam li composé jamonoom, xam li xew, xam lim lamboo, eñaan géeg, bëgg adduna géeg, tayel géeg, bëgg lekk géeg, mu xam aada daaxili yooyu yan tawat la, lu koy mën a saafara, nu mu ko war a dund. Loolu sayxu tarbiya ko man. Mi nga ko raxasee ba noppi, sayxu tarxiya ko man.
Maanaam seexu tarbiya moo mën a def tazkiyatul axlaaqiya wa ruuxiya.
Waaw, moo ko man. Raggar ba nga set. Moo tax nga fekkoon Ba yéege la.
Yéege la.
Moo tax nga mënoon fekk ku tilim, ni ko Cheikh Ibrahima ji waxee: fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu fa lamma ataaka saara abdan bila wasar, fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia allahi fi l amri wan nahy.
Est-ce que
Mooy waral nga fekk ceddo boo xam ne danaan lekk mooy yàlla, nga def ko mu suufi yu boo xam ne day fanaan ci jàkk ji dina fi la. Fekk ko daan ami dak, fekk kuy ñëw ci dëkk na lu waay yor na ma ko jox, mu ñëw nga tarbiye ko, tarixi ko ba mus yàlla.
Est-ce que
Loolu ab ustaas mënu.
Te mos yàlla nag dafa neex.
Moo tax kun dëwee ci tarixa ba yóbbu la feneen, foo koy waxee xamoo ko. Jëru ko di.
Déedéet.
Pari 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 te demoo fenn. CPS sax mën naa war a yoon.
Dëgg la de.
Waaye mënut a yóbboo de. CPS bi mën na la calcul à gauche, calcul à droite, nangam nangam, quelque nangam, loolu rek la man, waaye mënu la yóbbu.
Dëgg la.
Déedéet.
Wata bay dem.
Ah, maa ngi lay door a dégg nag. Të fii nga jëm nangami kilomètre.
Waaw, loolu rek la man de.
Nangami waxtoo koy daw.
Waaw, waaye boo taxawee mu taxaw.
Waaye boo taxawee
Lii li mu dugg muy dem moo koy mën a yóbbu. Kon xam na fi mu jëm waaye mënta dem.
Oh.
Moo tax kon rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat, wala turabbihim bi dars. Mu toxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya. Xëy nag ajjumaam jooju di 27
Est-ce que
ci weeru koor.
Ci weeru koor, Ne képp koo xam ne jàng la indi woon, dama seeti beneen sëriñ bu la jàng.
Est-ce que
Ku namm li ma namm nag ñëwal dem. Sëñ bi Lamin Jóob Dagana nee na bi ko sëñ bi waxee, ñii dañoo des, ñii jaaxle, ñii di xalam, ndax mbirum tërbiye la. Te booba mën nañ ko bañ a dégg, mën nañ ko bañ a xam. Mu ne nag koo xam loolu la indi woon, mën ngaa dem seeti keneen ku la jàngal, waaye ki bëgg li ma bëgg nag ne ñu dem. Mooy woote jëm ci suñu borom. Te loolu ndigal la ci am.
Macha Allah.
Ndigal la ci am. Du loo xam ne rek da nga naan sëñ Tuuba nangam, déedéet, ndigal la ci am.
Radiyallahu taala anhu.
Ndigal li mooy lan? Moom moo waxal boppam lii ma lay nettali. Moo wax ne wa min ajaayib ibn Abdillah salla alayhi wa salaamillah baaxin aba ardahu bil awliya ila alxiyamati wa kullu awliya sunnatuhu wa saana an bidaa tafsiru xadimahu bi fasda fasda bi maa tuumar din waxoon yonent bi alayhi salatu salaam,
Wa a'rid anil jaahiliin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
moom la suñ borom yonent bi wax sëñ Tuuba na ko fasda
Sallallahu alayhi wa sallam.
amarahu salla alayhi la fil ahli wa sahum wala bi an yu'allim muridina wa man yaqbalu nusxa minhu nusxa min ahli zaman. Nga jàngal murid yar leen ak képp ko nangu ci ñooñ jamono.
Ci ñun jamono.
Moo tax bi mu ñëwee li mu woote mooy ko namm yàlla. Muy al tariqa suufiya boo xam ne sunniya suufiya jaamia, yoon woo xam ne ci sunna la ko teg, yoon woo xam ne yoonu tasawuf la. Waaye ban tasawuf la? A tasawufu sunni. Tasawufu sunni boroom xam-xam yi dañuy wax ne mooy jikko ju baax mooy diine ju baax, diine ju baax mooy jikko ju baax. Ñu tegtaloo la ci benn aay suñu borom di wax ne inna allaha ma lazina taxaw wa lazina humul muhsinun,
Wallazina hum muhsinun.
Muhsinuun.
ma lazina taqaw allah wa lazina yuhsinuna ila naas.
Hum muhsinuun.
Méngoog aaya bi.
Mais ngoog aaya bi loolu mooy ibaada muamala, fexe ba jëflante bi rafet sa digganteeg sa borom, waaye jaamu gi rafet sa diggante sa borom, waaye sa digganteeg nit ñi jëflante bi mën a rafet. Loolu kon bu fekkee mooy tasawuf al ihsaan, al muridiya manzilaam mooy manzila al ihsaan fil islam, te mënuñu ci caa yegg bi dooni tërbiya. Moo tax bi sëñ bi ñëwee rek indi yoonu tërbiya, tërbiya goo xam ne wuutewul ak tërbiya gi yonent bi alayhi salaam doon tërbiya.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Lu tax mooy bi mu taxawalee yoon wi, lim njëkk a wax mag ñi mooy saxaaba yi ñooy seen baay ci diine,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Radiyallahu
Ñooy seen baay.
mooy seen baay ci diine.
anhum ajma'iin.
Sëñ Modou Lamine Diop da nga neen dane saxaaba yi ñooy seen baay ci diine, daj nañ lu gën a metti, génne nañ leen seeni kër, nangu lañ seeni alal, ñu muñ ba seenu tagg na fàng ci alxuraan.
Est-ce que dëgg la.
Dëgg la de.